Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw tey ci sunu ñetteelu bind ci alsaxaaba. Te liñ bëgg a leeral mooy ay tomb yu aju ci alsaxaaba. Bi ci njëkk mooy taarifu saxaaba. Saxaabi mooy kan? Buñ ko xee rek ci làkku arab, moom mooy koo xam ni àndandoor la, koo xam ni dangay ànd ak moom. Waaye buñ ko waxee ci istilaax, ci waxinu boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii, luñ ci jublu mooy man laqiya annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muminan bihi wa maata ala al islaam. Mooy képp koo xam ni daje nga ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy dundandoo nga ak moom, gisante nga ak moom. Gise bi nag, liñ ci jublu mooy bokk ak moom jotaay. Même bu fekkente nit ki gumba la, silmaxa la, te bokk nag yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jotaay, kooku dañ koy tuddee saxaabi. Xam ngeen ni saxaab boobu tudd Abdullahi Ibnu Ummi Maktuum wala Amri Ibnu Ummi Maktuum, saxaaba la, waaye silmaxa la woon, radiyallahu taala anhu wa ardaa. Saxaabatul kiram dañoo am wàccuwaay yu mag a mag a mag ci lislaam. Borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen ci alquraanul karim ci ay tuddin yu wuute. Wax na: wassaabiquuna al awwaluun min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaan radiyallahu anhum. Waxaat na: Muhammadun Rasulullah walladina macahu ashiddaau ala alkuffaar. Wax na leen ay yoon yi baree bare ci alquraanul karim, ba tax na boroom xam-xam yi rahmatullahi ala aljamii ñu ne alsaxaaba kulluhum udul, saxaaba yi ñoom ñépp dañoo maandu. Loolu waral na ba tax ni bu saxaaba nettalee jëlee ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab xadiis te tudduñu turu saxaaba bi, xadis boobu du tax ñu ne xadis bi wérul. Waaye bu fekkonte ni keneen ku dul saxaaba yi la ci tabaqaat yi, moo xam taabi'uuna yi la wala taabi'u taabi'uuna yi la, xadis boobu dañu am lu ñu tuddee jahaalatul xaal wala jahaalatul ayn. Xam ngeen ni xadis boobu nekk ci Sunan Abi Daawud, mu ne: wa an rajulin saxiba annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, naha rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an taxtasila almaru bi fadli rajul aw rajul bi fadli almara wala yaxtarifa jamian. Gis ngeen, tudduñu turu saxaaba bi, dañoo ne rek wa an rajulin saxiba nabi. Boroom xam-xam yi wuute ci tur boobu kan la, ñu ne Abdullahi bun Mughaffal, ñu ne Abdullahi bun Sarjis, ñuy wax yeneeni tur. Kon saxaaba yi radiallahu anhum kulluhum udul. Beneen masala bi nga xam ne bëgg nañ ko jël ci sunu jotaay tey, ci sunu ñetteelu jotaay bi, mooy xam ngeen ni am na xadis bu siiw bu ñuy tuddee al ashara al mubasharuuna bil janna. Lu ma bëgg nga tuddal ma 10 nit ñooñu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënk na leen ci benn xadis di wax ni ñoom ñëpp aljanna lañ jëm. Leen tuddee 10 ñi nga xam ni bégal nañ leen balaa ñoo faatu aljanna lañ jëm. Waaye am na ñeneeni saxaaba yoo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ci xadis yonent bi ne ñooñu tamit aljanna lañ jëm. Booleel ma ñooñu ñëpp nga tuddal ma leen. Xadiisu ashara mubasharuna bil janna ak yeneen axadis yoo xam dañuy ñëw di tudd ay tur wala di junju di wane ni diw sàngam moom it aljanna la jëm. Kon moo tax saxaaba yi radiallahu anhum, ku dul yonent yi ñoo la gën, radiallahu anhum ajmain. Lii mooy sunu jotaay tey. Hada wallahu taala.